Ba tey dañuy desandi ci wàllu justice. Maa ngi la koy wax sànq ci tàmbali bi ak Cour suprême. Le 22 décembre dinañu xaar décision bi nga xam ne nag moom mooy pourvoi en cassation ci wàllum Ndiaga Diouf, ginnaaw bi ñu ko condamné à 2 ans de prison dont 6 mois ferme pour coup mortel ca première instance. Wax nañu nag moom Barthélémy Dias bu ñu moywul dana perdre mandat du maire am bu fekkee ne Cour suprême dafa rek daal di confirmer boobule condamnation. Audience bi prévoir nañu ko le 22 décembre, 12 ans après incident boobu la nga xam ne amoon na foofee ca Mermoz Sacré-Cœur. Ñu ne nag ab individu bu ñu affilé woon ne dafa bokk ci Parti démocratique sénégalais, nekk en mission d'intimidation, moom ak ay groupam ñoom ñoo ñëwoon, moom am ay échange de tir d'armes entre moom ak ñu nekk ci maire yi Barthélémy Dias. Ci boobee Barthélémy Dias ñu daal di koy teg loxo, inculpé ko pour le délit de coup mortel, malgré résultat enquête balistique yi nga xam ne itam dañu ne woon daf koy innocenté, ndax bal bi ba ñu retrouvé ci victime bi dañu ne jógewul woon ci armam, taxul woon ñu daal di koy nag condamné. Kon mbir mi daal gis nañu ne le 22 décembre dinañu ci wax fii ci Cour suprême.
D'accord. Yëf yi maa ngi lay wax sànq naan dafa yàgg.
Dafa yàgg, 12 ans.
Dafa yàgg, te ci moment boobu la ñuy door di dégg baatu nervi ca nguuru Abdoulaye Wade. Moom Barthélémy Dias nag la mu évoqué mooy légitime défense. Ma tiré. Su ma tiré nag, c'est pour défendre. Boobu il était maire de Sacré-Cœur.
Mermoz Sacré-Cœur.
Maire mu Sacré-Cœur. Je pense que famille bi dañ doon laaj ndàmpaay. Boobaak léegi joxuñu leen ko.
Joxuñu leen ko parce que waxoon na moom amul xaalis boo xam ne daf koy joxe. Maa ngi wax ne bu fekkee mën nañoo jokkoo ak nijaayam, comme ça mu wax le temps ngay eggaliwaat.
D'accord, bu ñu mënee jot nijaayam ñu jël ko, ñoom itam ñu wax ñu exactement mbir yi, ndax boobaak léegi yàgg na, ci yan procédure, c'est-à-dire ci lan lañ basé wu ba yëf yi ñëwaat tey.
12 ans.
Ndax man lii franchement man fàtte woon naa ko. Xam ngeen laa ko fàttali jour bi Barthélémy Dias di esquiver Ousmane Sonko ca lam ci doon wax, ñu xëy ñoom itam ñu def riposte naan justice pour Ndiaga Diouf.
Justice pour Ndiaga Diouf. Tey la gën a tey boo duggee ci Facebook day mel ne tey la Ndiaga Diouf faatu. Ñu ngi koy ñaanal moom tam, ndax nit moom bu faatoo li nga mën mooy rek daal di koy ñaanal.
En tout cas doy na waar. Léegi nag nañu xaarandi nijaayam au cas où bu ñu ko jotul itam ñu xaar. Mais nag 9 jours moo ci des, Barthélémy Dias mën na u ñàkk li nga xam ne moom mooy mairie bu Dakar.
Bu fekkee Cour suprême dafa confirmé.
Maanaam j'ai pas compris.
Alburax nag xanaa tey bi nga xëyee yow itam danga naanagul café.
Maanaam mu nekk maire.
Waaw, xam nga moom maire la fi mu toll nii maire la.
Oui.
Ñu condamné woon ko. Ñu jël yóbbu yëf yi. Yóbbu ko Cour suprême. Xam nga Maître El Hadji dafa wax léegi nee na dafa am tribunal bu ndaw, am tribunal bu mag.
Bu mag.
Donc mën nañu jàpp ne moom tribunal bu ndaw bi moo ko condamné woon. Bu fekkee tribunal bu mag bi dafa confirmé boobu lay condamné. Kon ñu jàkkaarloo du Ndiaga Babacar, nijaayu Ndiaga, moom la ñuy jokkoo. Ñu ngi wax léegi ci waxu Barthélémy Dias. Wax naa ne yàgg naa ko fekk këram di ko jël ci mbir mi bi muy soog a am. Ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci biir Sans Limites TV.
Allo.
Allo, waa ma ne ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziar, di wax Sénégal rek yàlla na yàlla def ci jàmm.
Amin. Waaw, ñu jot xibaar ne fii ak 9 jours ca Cour suprême danañu waxtaane rek lu jëm ci diggante Barthélémy Dias ak sa jarbaat boobee doon Ndiaga Diouf. Ndax xibaar bi jot ngeen ko?
Bon, xibaar bi jotaguñu ko, yéen ñu ko yëgal nii, maa ngi koy doog a dégg. Parce que fan yi sax maa ngi doon xalaat pour wax suñu avocat bi def ko ba xam affaire fu mu toll. Parce que on a vu que ça a beaucoup traîné, mais on s'est résigné à attendre la décision de la justice. Bon, après waxoon nañu ni bon léegi dañu dugal xaw ma ñoom cour de cassation, dañ fa def demande de cassation xaw ma affaire yooyu. Après ñu toog di leen déglu. Loolu daal lañ ci am. Mais événement yi moom ni mu amee depuis 2011 ba 2012 ba léegi ñëpp gis nañ ni mu amee ba 2014, li ci am yëpp gis nañ ko. Ak lépp li nga xam ne daal moo ci am. Sénégalais yi, les Sénégalais ont été témoins. Ñun nag lépp mi ngi ñu bàyyi ak yàlla rek. Def nañ li ñu war en tant que citoyen, déposé nañ suñu plainte à la justice. Justice mooy tranché.
Ñu ngi déglu justice rek ba léegi.
Bi mbir mi amee ba ñu condamné itam Barthélémy Dias, maa ngi koy fàttali léegi Albourakh, ci première instance ñu condamné woon ko. Dafa am bu ngeen laajte woon muy ndàmpaay, maanaam ay ndàmpaay ak yooyu, ndax loolee jot ngeen ko?
Non, loolu ba léegi dara jotuñu ko ci, parce que suñu avocat moo yoroon dossier bi, moom moo demandé woon dédommagement lépp. Mais boobaak léegi bi ñu jugé, après ñu def appel ñoom, le procureur daal di def appel, après moom it mu defaat appel, ça comme ça léegi ñu jugé waat ko. Bi ñu ko jugé waatee, ñu conduiraat la même peine. Après léegi nag, bon, ci la ñoom ñu dugal cassation. Boobu ba léegi, bon, dégguñu dara, gisuñu dara, ñu ngi toog rek di déglu. Laissons la justice faire son travail. Waaw, ba justice pare ci, ñu xam luñ fu ñu féete ak luñ fu ñu justice féete la ñu, c'est ça, incha Allah.
Albourakh.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen fay.
Alors, lan moo tax ngeen bàyyi ba moment bii nii ngeen di ñëwaat ci dossier bi?
Ñun?
Oui.
Ñëwuñu ci dossier bi, c'est la justice qui a le dossier.
Oui.
Ñun depuis 2011.
Depuis 2011.
Bi ñu reyee Ndiaga, le 22 décembre 2011 bi ñu reyee Ndiaga Diouf, ba ñu defee suñu plainte ba léegi. Tout dépend de la justice sénégalaise. Ñun defuñu ci dara. Yokkuñu ci dara, wàññiwuñu ci dara. Justice moo jugé woon, tëj ko 2 ans dont 6 mois ferme. Ñu jógee fa, après procureur def appel ni la peine c'était pas normal, parce que mënoon reconnaître nit ki en tant que coupable de ces faits là ba pare di ko tëj ay 2 ans dont 6 mois ferme. Léegi bi mu defee appel, ñoom it ñu defaat appel ni dañu bëgg xaw ma seetal seen affaire nangam sangam. Suñu avocat aussi def appel ni dédommagement bi dafa tuuti. Léegi ñoom ñu daal di defaat appel. Bi ñu defee loolu nag, ñu jugé waat ko aussi, le magistrat a reconduit la même peine. Li ñu ko condamné woon, moom la ko condamné waat, confirmé ko. Après bi ñu ci jógee, ñoom it ñu daal di moom ay avocat am daal ne dañuy dem cassation. Ñoom ñoo dugal dossier bi en cassation. Boobu léegi ñu ngi toog di xaar. Dugaluñ ci, yokkuñu ci, wàññiwuñ ci. Nous attendons la décision de la justice. Nous sommes des citoyens sénégalais. Nous avons confiance en la justice. Nous avons fait notre devoir. Li ñu war a def, ñun def nañ ko, mooy porter plainte, bàyyi justice mu def suñu devoiram, suñu avocat topp ci. Loolu rek lañ ci nekk boobu ba léegi. Ba léegi ñun yëngaluñ ci, waxaluñ ci. Waaw.
D'accord, mën nañu xam exactement lan ngeen di xaar ci yoon?
Ah.
Mu ne mën nañu xam exactement lan ngeen di xaar ci yoon?
Yoon, mais yoon mu doxal yoon. Ku wàcc yoon, yoon yéeg la. Loolu donc yoon na doxal yoon rek. C'est ça, ñun loolu rek la ñuy xaar.
D'accord.
Xam nga, bu fekkonte ni nit mooy doxalal boppam, nit mooy defal boppam, kon xëy na du egsi fii. Wala boog ëpp na fi. Mais nag nit du defal boppam, parce que da ngay am justice. Réew lañ nekk, état de droit dafa am justice. Da ngay porter plainte, nga bàyyi justice mu def liggéeyam. Ñun nag wóolu justice moo tax ñu dem déposer justice suñu plainte. Boobaak léegi nag ñu ngi déglu lépp li ci am depuis 2011 ba 2023, ça fait 12 ans.
12 ans.
12 ans ñu ngi toog di xaar.
Oui.
Lu xam naa am su amee lu ñuy reproché, xanaa du ñun lañ koy reproché. Waaw, ñun nag li ñu ñaan Yàlla mooy ñu dem ba dossier bi jeex, ba l'âme de Ndiaga Diouf repose en paix, nga xam ne suñu xeer dañ koy ñaanal, dootuñu benn souvenir dootuñu ko jeex ci bërëb. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla, incha Allah.
D'accord, c'est bon.
D'accord.
Ñun daal ñu ngi déglu justice daal mu def décision.
Ndax am ngeen ci yaakaar?
Ah.
Ndax am ngeen yaakaar?
Ah, mais nous avons confiance à la justice. Waxuma ay yaakaar ak ay koy, mais ñun dañu gëm ne ay citoyens sénégalais lañu. La justice sénégalaise est là pour donner le droit.
D'accord.
Ñun loolu la ñuy xaar ci ñoom. Ñu ngi leen di déglu boobu ba léegi. Gis nañ ñëpp ni mu demee. Bi ñu ko fi génnee def ko député, bi ñu mu nekk fi mu nekk lu ko neex, yooyu yëpp gis nañ ko. Mais ñun yooyu yëpp suñu yoon nekku ci. Justice moo war a def liggéeyam, ñu ngi koy déglu mu def liggéeyam. Loolu daal la ñu am.
D'accord, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, merci beaucoup.
Maa ngi leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf. Albourakh, ku ñu ko déggandoo, mu nekk nijaay bu Ndiaga Diouf. 12 at boobu ak léegi.
Dafa yàgg nag.
Mbir maa ngi dem. Xam nga sànq li nga doon laajte naan lan moo tax ñu xaar ba heure bii. Nee na ci loxo justice la nekkoon. Donc justice moom moo def liggéeyam ba mbir mi doog a egg si fii.
D'accord, en tout cas comme ni mu ko waxee, am nañu yaakaar.